Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Ba ñépp xëyee daal di wuti yoonu teen ba, dafa rek daal di dëpp dem wuti baag, xam ne suñu wul kenn du naan. Coow li bari na lool, pënd bi wuri na, del ànd ak dal ne tekk, su boobaa tekk dana la wan yoon. Sant Yàlla nag bam nu booleeg Sëriñ Dam Sellal, borom Albarka. Albaraka di garab gu mucc ay, garab gi nga xam ne lu ci ëpp mi ngi bàyyeekoo bitim réew, maanaam ca Côte d'Ivoire. Waaye nag la ca gën a dal xel mooy nag dañ ka mooñaale ak alxuraan. Mbokk yi, garab gii nag mooy delloo bànneex ci biir kër yi, delloo bànneex ci biir néegu sëy yi. Yow mi nga xam ne danga amee loolee ñu naan néew kàttan, maanaam faiblesse sexuelle, wala ngay gaaw yëg sa bopp sooy sëy ak sa soxna, wala sooy sëy doo ci am benn bànneex, doo ci am benn yëg-yëg. Jigéen ji nga xam ne dafa taxaw mun la am doom, ah dama ne agsi leen, seen garab agsi na, mu di Albaraka. Te nag amul benn yoon effet secondaire. Dama ne mbokk yi, ku doon laajte faali ngoye gi ni le ni mu gën a gaawee, jokkool ak Serigne Dame Sellal, ma nga ca Dakar, soo weesoo rond point Canada jëm tali bu mag, jàkkaarloo ak Saf Bar, wala nga wooñu ci numéro téléphone yi le mu di 78 141 05 94 wala 77 540 35 24. Ak Albaraka soo ko jëlee, ah da nga mel ne fit mu mbër daal di sex ba pare daal di koy sànni. Bànneex dana dugg ci biir kër gi, bànneex dana yegg ci biir néeg yi, bànneex ak mbégte rek ak Albarka yéexiti ñàkk lay doon.
Wa bil malaikati turan summa safwati.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp rek saa su nekk si Jàmm ji info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, am mbégteeg bànneex saa su ne rek dëgtal leen li fi gën a fës ci ayuba si ñu nekk rek. Waaye laataa loolu damay daal di jaajëfal Cheikhou Dramé, suñu cadreur. Ay ca mbokk yi, bisimila, ñu jukkil leen ci li fi jot a rot ci ay xibaar te gën a fës ci ayuba si ñu nekk. Dañ koy dooree rek ak mbirub Ousmane Sonko. Ci fàttali rek ni ki démb rek la waroon dem wuy ji li nga xamante ni moom moo di procureur, waaye rek mu mel ni rek yoon bi amoon na xat-xat yu bari yoo xamante ni ci la nekk, ndax ku ci nekk rek da nga doon wax fi nga xamante ni foofu nga posé wu. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarmerie nag ak police daal ni moom dafay jaar ci li nga xam ne moo di corniche. Ousmane Sonko moom préféré wul benn yoon pour jaar foofu nga xamante ni moom moo di corniche bi. Moom li mu préféré woon rek mooy jaar yoon bi nga xamante ni moo jëm université. Li ni mel nag waral coow, ñu nekkoon ci ab xat-xatloo ak xëccoo boo xamante ni moom moo am ci mbir moomu lee. Waaye tamit ñu daal di ci neen meeku ni toog nañ ab diir daal di jékki-jékki rek daal di wàcce Ousmane Sonko ci otoom rek, daal di koy dugal ci woto gendarmerie yi. Waaye mu mel ni rek sax nag balaa loolu rek dañoo bind, ñenn ci député yi dañoo bindoon rek li nga xamante ni moom moo di recours. Kon ñu mën a wax ni rek ni ki démb toppee wuñ ko woon lenn rek lu dul ab manifestation non autorisée bi ñu wax ni moom daf ko daal di jiite rek, ak li nga xamante ni moom moo di trouble à l'ordre public. Ni ki démb rek loolu lañ ko daal di woon jàppee rek. Bis ni démb nag mu daal di wuy ji, ah ni ki démb rek mu daal di toogoon nag ci boobu lay brigade de recherche. Ni ki tey mu daal di dem rek jàkkaarloog li nga xamante ni moom moo di procureur bi. Waaye tamit ñu nemmeeku ni dëkk bi tàngoon na lool lool, parce que fu ci mel ni rek Castor, fu ci mel ni Dakar, dëkk bi daal mën naa ni fépp rek tàkkoon na, parce que ndaw ñi dañoo génn ñoom it di wane seen naqar, daal di Ousmane Sonko waruñu koo jàpp ci lenn lenn. Loolu nag yéen Sénégalais yéen a koy daal di jugé. Waaye tamit rek ci loolee rek mën nañoo wax ni ñett ci ay Auchan daal nañ ko saccagé. Mën nañ cee lim li nga xam ne moom moo di marché Castor, mën nañ cee lim tamit Auchan bi nekk HLM, mën nañ cee lim tamit Auchan bi nga xam ne moom moo nekk Point E, ak yenn ci ay station yoo xamante ne xale yi dañ koo daal di saccagé, daal di dugg yàq fépp. Waaye tamit mu mel ni démb yombul woon benn yoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di armée bi, parce que gis nañ ni sénégalais yi wala jeunes yi dañoo doon jël rek li nga xam ne mooy ay xeer di ko sànni l'homme de loi yi. Waaye tamit l'homme de loi yi di jël ay lacrymogène di ko dóor xale yi, ak li nga xam ne sax mooy seen oto boobu nga xamante ni oto ndox mu tàng la. Ñenn ñi ne nekkul oto ndox mu tàng, oto bi dafa sedd guy. Waaye tamit suñu sukkandikoo rek ci yenn information yoo xamante ni jot nañ ko, nee nañ oto boobu la ca nekk ci ndox, ndox mu sedd guy moo ci nekk. Waaye tamit dafa daal di am rek ay gaz yoo xamante ni moom lañ ci def, buñ ko ci wisee dafay daal di taq ci yére ñi nga xamante ni ñoom ñooy manifestants yi. Bu ko defee rek bu ñuy def enquête dañuy daal di mën a xam ñan ñoo bokkoon ci manifestants yi. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoom ngay romb dañuy xam ni bokkoon nga ci, parce que boobu leen ndox dafay taq ci sa yére yi nga xamante ni moom nga sol.
Niki démb rek nag sax, ki nga xam ne moom moo di journaliste boobu di Pape Alé Niang, gis nañ ko mu doon def rek moom it ab jotaay, daal di décortiquer li nga xamante ni moom moo xew démb. Waaye suñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang, kàddu yu mu yëkkati, nee na rek bokk na ci 30 nervis yoo xamante ni moom lañ teg ci réew bu Sénégal démb. Waaye tamit nervi yooyu nga xamante ni nekkoon nañ ci manifestation bi, ñetti pick-up lañ leen daal di yeb rek. Ci Pape Alé Niang, kàddu yu mu yëkkati, nee nañ nervi yi ci nekk rek dañ laa fay 15 000 francs ngir nga wàcc rek daal di wàcc jàmbaarloog ndaw yi réew mi. Niki noonu rek ñu daal di gis ni ab chef religieux moom it génn na daal di def ab déclaration, mu di Serigne Habib Sy, di doom si Maam Dabakh. Moom it génn na di wax li nga xamante ni moom moo di xalaatam ci mbir mi, ndax nee na rek ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall rek dafa daal di wor askan wi, ndax moom bokk na ci ñi nga xamante ni dañ ko doon dëfal, waaye bokk na tamit ci ñi nga xamante ni dañ ko doon encouragé ngir bis bu yoree réew mi mun koo yor ci noo xamante ni lu baax lay doon. Waaye mu mel ni rek moom nee na Macky Sall dafa daal di wor askanu sunu gaal. Du samay kàddu, kàddu Habib Sy la. Moom nag nee na bañu ci benn yoon ñu woo ko fu ne, waaye tamit bañu ci benn yoon ngir wane taxawaayam bi nga xamante ni moom la taxawee, ndax nee na li ñuy toppee rek ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko du leen rek lu dul ab complot. Jàppul ni benn yoon wala ni nee na information yi mu jot nanguwul benn yoon, wala dégg na ni gis na ni tamit li nga xamante ni moom lañ koy toppee ab complot la. Toppee wuñ ko lenn rek loo xamante ni def na ko. Kon donc moom nee na rafetluwul benn yoon li nga xamante ni moom mooy taxawaayu président Macky Sall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waaye laata loolu sax, damay fi may tëjee rek, ba jamono ji may wax ak yéen, fële nga xam ne moo di Ziguinchor, moom it ma ngay tàkk bu baax a baax, ndax ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, ñoom it génn nañ saccagé lépp loo xamante ne rek moo fa nekk. Di jaajëfal bu baax a baax sama réalisatrice bi muy Sukkay, di jaajëfal sama cadre Cheikhou Dramé, jaajëfal mbokk yi nga xamante ni yéenay wane seen mbégte ak bànneex saa su nekk rek ci Jàmm Info. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen xibaar bu tàbbi ci ñun te ñu war leen koo jottali. Jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.